Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokku àddina, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci sa tur ak sa sant, di jiital tamit nuyoo bi ci képp kilifa diine ak kilifa aada ci mim réew. Nuyu naa sénégalais yëpp ci mim réew ak ci diaspora bi, fépp foo leen nekk, jox nañ leen loxo, tàllal nañ leen loxo. Tey nag ñu indi waxtaan nag askan wi ci temu aji màkk bi ak nganale yi ci topp. Pour waxtaan ci, ma ànd ak sama ñaari chroniqueurs yi comme ni nga koy defee saa su ne, ànd ak suñu oustaz Taxa Diop ak suñu gan gi imam Mokhtar Ndiaye. Maa ngi lay jox kàddu gi pour nga nuyoon teg téléspectateurs yi, di la dalal ak jàmm ci suñu plateau tey bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyai wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kon maa ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di jiital ci nuyoo bi al imam al oustaz Tahirou Diop. Wax dëgg Yàlla, di am mbégte lool ci taseeg moom tey ci plateau bi. Di leen nuyu yéen itam soxna yi, ndax wax dëgg Yàlla si yéen sax yaa waroon jiital, parce que tey léegi moom fu mu ne nii, autonomisation bi ñuy wax léegi, kenn waratu leen desal ginnaaw ci lenn. Kon nuyoo bi maa ngi leen koy jox yéen ñett ñëpp, di rafetlu choix thème bi nga xam ne moom ngeen tànn tey, incha Allah. Di ñaan Yàlla yan si Yàlla defal tawfiq, Yàlla ubbi xel yi ak xol yi ba lépp lu ciy jëriñ askan wi mën ko jëriñoo, incha Allah.
Incha Allah. Jërëjëf imam. La Fatou, ma bàyyi la nga nuyonteeg téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Merci beaucoup Penda. Dama foogoon ne nag da ngay jox imam yi ba pare, imam un, imam deux.
Kii moom spécial.
Spécial la moom mooy.
Kilifa gi. Moom mooy kii, moom mooy.
Mooy Mooy coach bi de.
coach bi.
Ah, kon baax na. May jaajëfal bu baax, di delloo nuyoo bi imam Ndiaye, di nuyu en tout cas ñëpp ñi nga xamante ne ñooy seetaan sunu Label TV ci émission waxtaan ak askan bi. Comme ni nga ko waxee rek, après ñu wax ci li nga xamante ne mooy aji Màkka, nganale yi. Man nag nganale yi moom daf may neex moom. Tàmbali naa jël sama petit carnet di noter date yi ñu may jox pour nganale yi, ndax du ma ci raté benn.
Fas yéene woo ci raté benn.
Déedéet, jamais.
Booy dem yóbbaale ma.
Amul benn problème.
La Ourey, ma bàyyi la nga nuyonte yow it.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di ziar Oustaz Taxa Diop, di ziar Imam Ndiaye bu baax a baax a baax, di ziar sama naataango bu doy waar bi Fat Sène. Maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, ah di ñaanal ñëpp jàmm rek, di kontaan ak mbégte dellu si waat jàkkaarloo waa waxtaan ak askan bi. Comme ci màkk yi nga jublu rek, comme moom dafa yor petit carnet, donc ñun ñu ngi yor suñu gom rek, fas yéene gome, incha Allahu rabbi, askan wi kenn du leen tardé léegi ci dara. Ma delloo la sa kàddu.
Oustaz Taxa Diop.
Non, moom si kanam laa koy xaar, bàyyi rek nuyoo bi la garaaw, may naa ko.
Tey débat bi dina xumb.
Xam naa ni daal suñu jotaayu tey bi moom.
Macha Allah.
Loolu na ma luy ne.
Dina laa daw me.
Waaye ñu jaar ci rek, xanaa jaar fi ñëpp jaar ñu ni. Nuyu tabaarkalla ñi janoog ñun ci sunu label, di ko bégee, ñaan sunu borom yal na Yàlla bégal leen.
Amiin.
Waaye jaar ci ñaanal kilifa diine yi tamit nag, Yàlla bàyyi ñu leen fi bala nekkoon seen maam ak seen baay yi dotteeku ci seen kaw.
Amiin.
Ñaanal réew mi, Yàlla def fi jàmm. Ni ma koy waxee, ñu ngi ci ay élection, mais yal na Yàlla sotti ci jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi ci nawet it, yal na Yàlla def nawet bi doon nawetu jàmm, àndaale barke, te kenn bañ cee loruwaat.
Amiin.
Amiin.
Bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu gan gu tedd gi, al imam al mufattis, imam Muxtaar, ñu ziyaar la, ndokkeel la, Bég lool ci bokk ak yow tey jataay bi, comme ni nga amee mbégte ci bokk ku ñun.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu yàgg a dégg bu baax sa tur yow it, dégg sa liggéey. Ñaan sunu borom liggéey bi yal na Yàlla barkeel ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñaanal sunu label, tàmbalee ko ci directeur Haj Matar, yal na Yàlla taxawu ko.
Amiin.
Ak nag mboolem personnel bi ne ci biir di ko jàpp.
Amiin.
Yal na Yàlla jàpp ci seeni mbir.
Amiin.
Ñaanal bu baax nag sunu jigéen ñi ñuy bokkal jataay bi. Soxna Penda, ni ma koy waxee, ci yar gi ak teggin gi, macha Allah, ci mën a joxe cër gi. Soxna Uray, macha Allah rabbi, ak nim ñuy jàppalee farak man. Waaye sama jigéen nag, soxna Fatou, nga xam moom nee naa ko soo fe amul woon dama lay wuti.
Sonn ci suñuy plateau mu koy wuti parce que moom moo may taxaw. Kon nag yal na Yàlla taxawu ko.
Amiin.
Taxawu leen ñoom ñëpp. Jàppale leen ba ñoom it fi ñu bëgg a yóbbu liggéey bi, Yàlla may leen ñu yegg fa ak sago bi jaay Moustapha. Ñu ngi ci nganale yi, soxna Penda, foo ko jaar rek incha Allah ñu fekk leen.
Incha Allah rabbi. Oustaz, ci fi nga tàmbalee tuuti, ma bëggoon ñu rebondir un petit peu d'abord ci actualité jamono ji, inondation bi tudd nga ko léegi, boroomi examen yi tamit ak élection législative yi ñu mën a ñu nar a jëm si. Ma bëgg tuuti ku ci nekk nga joxe sa gis-gis ci actualité du moment bi rapidement balaa ñuy xuus ci débat bi.
Inondation yi moom.
Moom gaal la jël bi muy ñëw tey te daa tardé émission bi.
Inondation yi defe naa ni ku ne gis na démb, macha Allah, muy ñoo ngi ci nawet. Ñuy ñaan Yàlla, yal na Yàlla def ko muy nawetu barke.
Amiin.
Bañ a lor kenn ni ko oustaz waxee léegi. Inondation yi nag, wax dëgg Yàlla, démb comme ni ko ñëpp gisee, nekk na loo xam ne phénomène naturel la boo xam ne métti na lool nag. Waaw, métti na lool ci ñenn ñi. Parce que bu fekkee da nga ñëw sa kër taa, nga bëgg xëy mënoo xëy. Wax dëgg Yàlla, loolu lu metti la. Rawat na ci période bi mu tombeel, nga xam ne suñu njaboot yi tey jii mooy seen premier jour ci BFEM bi. Démb rek bi may déglu ci rajo bi, may dégg benn quartier ci Ndakaaru ndox mi dafa xaw a dugg ci biir kër yi. Ba am na ci sax benn élève bu naan sama convocation gisuma ko. Donc loolu xaw na tiis. Waaye comme dem na ci rajo bi, jot média yi jot nañ ci, je crois que autorités yi itam daan ci jël mesures yi nga xam ne moo ci war. Mais di ñaan Yàlla rek, yal na Yàlla def jàmm ba yeneen yi ñëwaat gën a woyof. Di interpeller itam autorités yi tamit, nu gën a bàyyi xel, gën a góorgóorlu. Xëy na am na travaux yu nu entamé woon ak ONAS ak service yi nga xam ne moo ci aju, nu gën a farlu, gën a taxaw, parce que tamit askan wi ñoom ñoo fi nekkal askan wi. Loolu la am li may wax ci wàllu inondation yi. Élection yi nag moom, wax dëgg Yàlla, ku nekk xam na ni Sénégal moom actualité principale bi politique la.
Politique la.
Ci kër yeeg, ci grand place yeeg, fépp moom daanaka mooy actualité bi. Di ñaan rek, élection ci Afrique moom dañuy wax elle est toujours synonyme de tension ci Afrique. Waaye Sénégal, je crois que am nañu benn maturité boo xam ne tey yàgg nañu dem élection, te Sénégal ni mu composé benn bopp la rek, kër yëpp benn la, waaw, njaboot gi benn la, noo bokk lépp. Kon lii nañu jàpp ne ay jongante la rek yoo xam ne ndax kër goo dugg tey jii parti bu nekk nga fa, mag yaa nga fale rek, jaa ngi fee, jarbaat baa ngi fale, ku nekk fa nga bokk. Kon nag nanu ñaan Yàlla dem ci jàmm ak salaam, mu jàll ci jàmm comme nin ko baaxoo def ci Sénégal. Ñi nga xam ne am na am amuñu ndam, nu félicité ñi am ndam, Sénégal continuer, ku nekk nekk ci la nga nekkoon. Je crois que daal bu ñu defee noonu rek, incha Allah dina ci am solo. Di ñaax acteurs politiques yi nag, surtout ci période de campagne électorale bi, appel ba nu lancé woon ca Tabaski ba mooy nu moytu violence.
Moytu violence surtout.
Dem ci jàmm ak salaam, parce que dañu war xam ne ñoom ay adversaire lañu, duñu ay ennemis. Man toujours loolu laay wax acteurs politiques yi, man ñoom dañu war xam ne ay adversaire lañu, duñu ay ennemis.
Dëgg la.
Te ci wàllu jeu démocratique, respecter sa adversaire dafa am solo. Loolu daal lay ñaan Yàlla, violence bi moom nañ ko moytu ndax amu ci place. Violence moom, wax dëgg Yàlla, fi àdduna bi toll nii, rawat na sunu réew mi tey fi mu toll, wax dëgg Yàlla soxlawuñ ko. Ndax bu amee sunu njaboot dee ci loxo rek. Te li Yàlla wax rek naan na ngeen moytu fitna. Ndax moom fitna moom bu tàkkee, ka sooke sax moom du ca mucc. Kon nañ ko moytu.
Nañ ko moytu.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fitna mi ngi nelaw. Yàlla rëbb na képp ku koy yee ci say wax wala ci say jëf. Kon oustaz, wax dëgg Yàlla, violence moom defe naa ne tey jii soxlawuñ ko. Kon daal nañ dem ci jàmm, ñu ñaan ñu ñëpp dem ci élection yi ci bis ba, ku nekk dem voté ji, dem toog sa kër. Bu jeexee jeex na, ñi nu gagné félicité ñi gagné, ñi nu gagné félicité ñi gagné, bu ko defee adduna bi continuer incha Allah.
Incha Allah. Oustaz, ma bàyyi la nga rebondir.
Waaye Perte ba pare di félicité moom yombut.
Ah.
Perte ba pare di félicité.
Fair play.
Looluy grandeur nag.
Fair play.
Waaw.
Foofu la ñu war a toll tey jii ah.
Waaw, xam naa ni Penda, maam Imam Ndiaye tënk na lépp. Surtout ci ñaar yi nga bëggoon ñu cité ci. Ñun ñëpp dafa mel ni Imam, macha Allah, la mu ci wax, ñun ñëpp ci la ñuy dellu si rek. Te mooy ñaaxaat ñi nga xam ñoo yilif réew mi.
Surtout ci liy xew. Nga xam ne moom wax dëgg Yàlla xaw na métti tuuti. Bu ñu waxee dëgg rek, xaw na métti. Parce que li may wax rek, léeg-léeg ku taxawul position bi doo xam. Mooy ki ne ci position boo génnee mooy jéngu di wax di yuuxu, yow da ngay naan sax mais sénégalais yi yemuñu, daluñu. Fekk non, da ngaa taxawul position bi mu taxaw rek. Parce que dafa métti nag, dafa métti ci xol. Ñëpp dëkk ci kër, ngeen liggéey ab liggéey, maanaam liggéey ba am ñu mu gaañ, am ñu mu bàyyi ñuy dox seen soxla. Dañu waxante dëgg tamit. Ñi mu gaañ tamit nag, kenn ku ne bàyyil xel ne su ma taxawoon position ci ñi ñu gaañ, maanaam est-ce que dina neex ci xol? Moo tax ñoom it nañu gën a def taxawaay, seet ñi nga xam ne ndox maa ngi leen di lor te liggéey yi moo ko waral, ñu seet nuñ leen taxawoo ba ñu génn ci ndox mi. Parce que ñu ngi doog a tàmbali nawet.
Ñu ngi door a tàmbali.
Nawetaguñu de. Ñu ngi doog a tàmbali nawet. Nañu bàyyi xel loolu, jéem a teel a jug gaaw taxaw li ñuy taxaw. Parce que première taw mu mel nii, bu ñu Yàlla tegalalee ay taw yu bari dal suñu kaw tey te xamaguñu lu ñuy nawetee. Kon nañu ci gaawantu, góorgóorlu ci, def taxawaay ci ñoom. Beneen bi mooy li nga wax ci côté élection yi njëm. Imaam wax na ko léegi, maam élection moom dañuy wax ni jongante la rek. Kenn ku ne da ngay xëccu réew mi. Ñun ñëpp dañuy bokk ñaan Yàlla ki gën ci réew mi Yàlla na ko Yàlla jox. Xëccoo la, ki gën nañu ko Yàlla jox. Ñun xamuñu ki gën. Kenn ku ne da nga am koo faral rek. Ah, ku ne ki nga faral nag da nga naan bu ma sañoon mooy toog ci réew mi, mais xamoo ndax moom moo war a régler réew mi wala war koo régler. Kenn xamul kenn. Maanaam li am solo mooy bu la ci kenn xam, te mooy bu la ci kenn xam mooy waroo cee def loo xam bu ëllëgee ñaaw. Te mooy violence beeg yu garaaw yi ñu ciy def yooyu mën nañ ko maytu. Maanaam nit mën na politique te du xeex, nit mën na politique te du sànni xeer, nit mën na politique te du dóor dara, maanaam nit mën na politique te du yàq dara ci réew mi. Mais mën nañ politique, loolu ñun ñëpp mën nañ ko def, parce que politique amul ku mu wàcc. Ah, amul sëriñ bi, amul ustaas bi, amul ministre bi, amul kenn, ñëpp a war a politique. Parce que politique mooy seet ki nga bëgg nga ànd ak moom. Loolu la ñuy wax. Léeg-léeg nga dégg ku naan non, sëriñ bi warul am fu mu far. Ma ne xanaa sëriñ bi du nit? Sëriñ di nit, am fu mu am ku muy faral, day far bay bëgg a dee. Nañu bàyyi critiquer yooyu.
Bu leen fësal.
Waaw, sëriñ bi nañ ko bàyyi mu far.
Faral bi.
Sëriñ bi su amee fu ma far na fa far. Man sama sëriñ bu faree fenn te faruma fa, sama yoon nemu ci, du ma ko topp. Moom moo bëgg foofu, man ma soo fee. Dara newul ci loolu.
Ku nekk sa choix.
Maanaam loolu damay bañ ñu defee ni maanaam non, loolu affaire bu garaaw la. Dama gis Sénégalais ñu ko doon garaawal.
Dëgg la.
Loolu nañ ko wàcce, tension yooyu. Sëriñ bi na am fu mu suwaa, man taalibe bi ma am fu ma suwaa. Ku gañe ñu xam ne yaa gañe. Bu ñu paree après moom sama sëriñ la, day tax mu nekk sama sëriñ. Yaag sama ak sa rak ngeen bokk kër gi. Maam bu ngeen farul, kooku bu gañee day tax après doo doon sama mag wala doo doon sama rak. Waaye yooyu nañ ko bàyyi xel, ñu nekk ay nit. Politique yi politique gu nit te bañ a def yëfi dof. Loolu daal lañ am ñun comme ni ñuy conseiller, delloo siwaat ko, delloowaat leen kàddu gi.
Incha Allah laa uray.
Waaw, ñu ngi rafetlu bu baax li fi Imam Ndiaye wax ak sëñ Oustaz Taxa, ndax li ñuy wax ci violence rek, comme man ci politique laa njëkkee tout le temps, parce que xam nga jamono ji moom ak violence bi fi ne dafa bari. Te boobaak léegi avant élection yi di ñëw, ah, 3 mois avant, nit ñi problème yi fi nekkoon, xam nga, ak violence beeg xale yi bari woon na lool. Donc nag comme jublu nañ ci aussi tamit, ñan ñaan Yàlla suñu borom rek mu wàcc fi jàmm.
Amiin yaa
Te ñoom aussi tamit ñu leader politique yi, ñu xam ne ndaw ñi nekk ci seen ginnaaw, ah, dëkk bee metti moo tax ñu topp seen ginnaaw. Te aussi tamit choix bi ñu leen choisir instant bi nii, dañu gis ne bu ñu leen choisir comme tey jii maire yi ni ñu leen choisir, bëgg nañ ñu defar Dakar. Parce que mënoo ni da nga am choix ci nit ba pare ëlbatiku tey bu subaa nga am gàccee parce que da nga fa falu ba pare ne ci leneen. Comprendre nga? Donc nag am na yoo xamante ne ñun xaaruñu ko ci ñoom. Ñoom leader politique yi, ñun xaaruñu loolu ci ñoom. Maire yi aussi tamit nañu góorgóorlu te xam ne réew mi jamono jii Dakar ñu soxla nañ beneen kanamu réew. Soxla nañ dëkk bi aussi tamit assainissement yi ñu dimbali ñu ci, parce que jamono ji am na ñoo xam ne ñu ngi loru ci ndox mi. Comme li may wax rek, donc am na ñoo xamante ne amuñu ci benn problème, mais am na ñoo xamante ne tey jii dañ ci am problème pour ñu génn seen buntu kër, c'est tout un problème. Tey maa ngi ni participé ma ci émission kaay yi parce que dama tardé, parce que lan aw ma fu ma jaar, ndax lan ndox mi bari mi. Léegi nag taw yi benn taw kese la, bu Yàlla indiwaatee yeneen taw, fan la nit ñi jëm? Donc mu nekk lu nga xamante ne aussi tamit lu doy waar la. Donc loolu laa amoon lu ma ci participer, que ñu bàyyi ñu xel bu baax.
D'accord, juste que damay rectifier lu mu wax ne que dafa tardé mu ñëw tax ñëwul émission kaay. Bato bu ko génnee ci ndox bi la amul woon benn ñaar, ma yombalal ko ne ko toogal bàyyi génne naa la ci kaay yi, am naa beneen chroniqueuse pour mu leer tuuti rek. Mais man fi may gën a wax Mooy déjà, comme ni nga wax, damay souhaiter à tous nos candidats du BFEM, ku ci nekk nga réussir ci jàmm, ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, et que aussi ñu am quand même taux de réussite bu baax. Gis nañ ne au niveau du CFEE, on a un bon taux de réussite. Ci li ma ci gën a jaaxal mooy ki ëpp taux de réussite Ziguinchor la, Ziguinchor, ville de Ziguinchor moo ëpp taux de réussite ci CFEE bi. Dakar mooy ndaare, war nañ xoolaat loolu.
Bac bi aussi, il y a eu de bons résultats pour l'instant.
Waaw, bon, bac dugguma si parce que je sais que deuxième tour bi ñu ngi ci. Donc peut-être que Dakar dina kii wala ba BFEM, maa ngi leen di ñaan ñoom ñu relever le défi. Dakar ñëw di nekk pays, ñu bañ a jëlaat ndaare. Voilà, donc man si inondation yi, c'est vrai, c'est un phénomène naturel, mais dama naan li xew Sénégal, c'est pas un phénomène naturel, c'est un phénomène dû à des personnes. Parce que man mënuloo nekk dañoo investir 700 milliards pour l'assainissement de Dakar ou bien du Sénégal, mu taw benn taw.
Mu mel ni.
J'ai recherché nag pour xool ñaata millimètres moo wàcc Dakar, pour xam quand même est-ce que millimètre boobu bu tawoon, ñoom assainissement bu baax, est-ce que dinañ inondé.
84 millimètres.
Waaw, 84 millimètres moo tax. Non, c'est beaucoup ci ñu amul canalisation.
C'est beaucoup.
Ci ñu amul canalisation, mais ñu am canalisation yu baax, 84 millimètres waru leen a mën a jaaxal. Donc man dama bëgg rek juste benn interrogation: fan la 700 milliards yi jaax, fuñ ko investir? Parce que quartier yëpp ay jooy inondation. Amul benn quartier boo xamante ne rek tu as été épargné par la
Xanaa ba mu des centre ville, yaakaar naa.
Centre ville.
Centre ville, quartier yu mel ni ay Sicap, Amitié, yoo xamante ni construction yu njëkk yi la.
Non, mais foofu parce que Yu njëkk yi la, donc tubaab yee ko fi def.
Loolu
Forcément dafa am canalisation bu ànd ak moom. Fii nii damay jël suñu exemple quartier biñ ñi koy jaay, ki ñu ko jaay naax la, mais ki ko jaay suñu parents yi, si li ma dégg suñu parents yi di wax mooy que ni daf leen ne day am assainissement. Et pourtant amul assainissement. Maanaam li mu leen waxoon yëpp na dafay am, amu fa benn, amu fa. Deuxièmement, defaral nañ ñu ay kii pour fu ndoxu taw bi di jaar. Ñun ñu fatt ko ak suñuy déchets, di ci sotti du n'importe quoi. Il faut ñu nangu ko côté boobu noonu. Dafa liggéey bu maanaam bu jéggi dayoo la ñu war a def ñun ci suñu comportement en tant que Sénégalais. Beneen bi, ñu toog tuuti, ñu ne ñu fay, je sais pas, 60 000 ou bien combien à la banque pour ñu defaral ñu ay canalisation pour eaux usées yi mun a di dem. Ñu dem, il paraît que ndox bi ci biir kii bi lay wëndeelu, ci biir dëkkuwaay yi lay wëndeelu, pour la simple et bonne raison que bi ñuy defar terre bi, dafa am tuyau bi ñu tëj au niveau de Yaraax te defaruñ ko, donc mënuñu ko ubbi. Donc suñu ndox bi ci day circuler ci biir quartier bi. Léegi nag ndox moom bu amulee fu mu war a jaar, bu fa jaarulee rek mu delloo si waat mu ñëwaat si biir kër yi.
mu
Donc bu tawee, ñun moom Dalifort, bu xiinee rek laa la wax. Non, du stressé de, dañuy inondé balaa muy taw.
Fii yëpp ay dem.
Voilà.
Fii day dem. Fii day dem bu nawet.
Investissement wu 700 milliards yi yooyu noonu, point d'interrogation laa cay def. Maintenant nag, pour ce qui est de la politique moom, man nee naa leen tout le temps, politicien warta tax nga mën a dóor sa doom, politicien warta tax nga jaay sa bakkan, parce que fa ñuy tasee après di teg seeni deal, doo ko fekkee. Leen daal xam naa ko, ku ma jox t-shirt, jox ma 5000, jox ma tissu, ma sol dem tàccul la. Bu heure voté jotee, ma votel ka ma neex ak ka ma am wóolu. Du dëgg?
Sénégal jëm kanam.
Incha Allah. Donc ñu ñaan Yàlla élection wu jàmm, inondation yi aussi Yàlla def ci jàmm, ku ci nekk jël sa matuwaay. Sans plus tarder, donc ñu ñëw ci suñu thème tey bi muy aji mag. Ma bëgg leen laaj, kilifa yi, pilier de l'islam la tey ji, bokk na ci cinq piliers de l'islam yi, nga dem aj mag ci mboo ko mënee, muy farata. Nan lañu, kan moo mën a dem, ci yan condition ak naka la ñuy aji mag? Ma commencé ak yow, imam.
Bismillah, imam.
Aj moom.
Te imam mooy sama gan.
Comme ni ko
Tey moom la ñuy ganale, tey moom la ñuy ganale.
Waaw, man maay gan.
Ñun fii mooy suñu ganale tey.
Aj moom, macha Allah, yow sax Seyda laa la war a wax ndax leeral nga ci lu bëri.
Ndeysaan.
Ci cinq piliers yi la bokk, mooy juróomeel bi.
Juróomeel bi.
Mooy juróomeelu pilier de l'islam. Waaye li ci am solo rek, Yàlla daf ko leeral: xajjul bayt liman istata ilayhi sabila. Ci ku ko mën attan ko. Moom la ca teg. Bu fekkoon dafa ni aj leen Màkka rek tegu ci dara, boobaa coono dikkal nu. Waaye dafa di pilier boo xam ne dafa aju ci alal ak ci kattan ak ci sécurité, ñett yooyu. Te defe naa àdduna jàngal nañu ko, Covid bi ñëw ren jàngal nañu lu bëri, ndax bi mu amee, gis nga Màkka doon tëj ndax sécurité amul.
Sécurité amul.
Sécurité amul.
Ndax.
Ndax tey jii jàngoro ji wàlle moo tax woon nu tëj ko. Dafa aju tam ci alal. Gis nga ren, macha Allah, ni mbir mi yokke sur le plan économique. Xam ni état mi ngi daan def 2 millions presque 600. Mu jógee foofu dem ba ci 4 millions 540. Nga xam ne loolu bëri na.
Doublé na.
Privé bi gën caa néew 3 millions la woon. Dem na ren ba presque 5 millions wala 5 millions 500 jëm kaw. Nga xam ne loolu kon métti na lool.
Métti na.
Nga gis ni loolu dafa laaj kattan, kattanu poos, laaj tam sécurité, laaj tam kattanu jëmm, muy wér gi yaram.
Wér gi.
Wér gi tamit Covid bi jàngal nañu ko. Parce que Màkk bi ñu demee ba décider, autorité saoudienne yi lañu décider mooy ku am plus de 65 ans dootoo dem. Ren ñu bëri demuñu. Ñu bëri demuñu. Parce que tam aj moo tëddee noonu. Ndax ki dem Màkk moom ba dellu si di nga xam ni jaamu Yàlla la boo xam ne dafa tegu ci kattan. Xale rek ko mën aj. Ndax foo xam yaa ngi daw di tëb di sànni di dox ay kilomètres di booxante ci benn mbooloo moo xam ne boo daanoo sax boo sàgganu leen dëggaate.
dañ lay woo joggi
Loolu xale rek ko mën.
Xale ko attan.
Kon aj moom dafa nekk jaamu Yàlla bu exceptionnel, tegu ci mën-mën ak kattan. Di jaamu Yàlla boo xam tam am na solo lool, ndax bu ko nit ki defee na mu waree ak na ko Yàlla diglee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lañ cey jële mooy aljana. Mooy yonent bi di wax hajjul mabruur laysa lahu jazaun ila aljanna. Aj gunu nangu moom payam mooy aljana rek. Ndax wax dëgg Yàlla ku gàddaay sa réew dem, Yàlla rek tax laa jóg, fab sa alal def ci sa kattan jox ko, parce que aj mooy amul tricher, sa lépp ngay jox Yàlla.
Dëgg la de.
Sa kattan jox ko ko, sa alal jox ko, dem.
Ndax looloo tax ñu naan woote Màkka woote la.
Waaw, Màkka moom ku Yàlla woo rek nga dem.
Ku Yàlla woo rek nga dem.
Mais nag conditions yi nañ koy bàyyi xel, charte yi nañ koy bàyyi xel. Bu ko defee lu mel noonu ku dem def ko ba ñëw.
Sant Yàlla.
Xam ni setal nañ la ci bàkkaar, raxas nañ la ci bàkkaar. Ndax sallallahu alayhi wa sallam moo ni man xajja falam yarfus walam yafsuq rajaa ka yawmi waladatuhu Ummu. Boo ajee na mu waree, dugaloo ci lenn ci xeetu bàkkaar, boo ñibbisee ni cëpp Sénégal, yaa ki sogay juddu yéen a yem, set wecc ci bàkkaar. Kon nag nit ki defe naa ne loolu rek ubbeeku la ci thème bi ngay waaje dugg si ci ku jóge Màkka nu setal la wecc ci bàkkaar. Defe naa ne boobaa la la dese sa dund mooy nga fexe góorgóorlu ba doo delluwaat di tilimalaat sa bopp ci ay bàkkaar. Ndax tey li nu soxla mooy Yàlla setal nu ci bàkkaar. Ñëpp am bàkkaar moom, doomu aadama matul. Kon nag occasion bu la Yàlla may setal la ci bàkkaar, raxas la ci bàkkaar, boo ñëwee le restant de ta vie moom da nga war fexe góorgóorlu ba doo duggati ci loo xam ne wala di nekk ci loo xam ne da lay juralaat bàkkaar. Man taxawoon di foofu incha Allah bañ a monopoliser nag parole bi. Jàngalekat moom day.
Macha Allah, macha Allah. Man istataa.
Oustaz, ñu ñëwaat ci conditions yi après ngeen.
Xam nga
poser question yi.
Question
Tu as une question d'abord, vas-y.
Bismillah.
Vas-y d'abord.
Bu dee am nga question da nga koy laaj.
Laaj Voilà.
profité balaa muy génn fi mu ne. Parce que dafa nekk fa am solo ci wàllu aj gi.
Waaw. Aj gi.
Nit ñi ñibbisi nañu. Am na lu mu leen lancé. Ñoom ñu jugee Màkkatal Mukarram nekk ci yoon wi, lancé na leen loo xam ni war nañ ko déglu, bàyyi ko xel.
Loolu la nag.
Te mooy ñëw ngeen, seet ngeen. Mbaa du ngeen delluwaat ca loo xam ne day tax tilim del seeti ci yow. Moo tax li may wax, am na koo xam ni xam nga kii dem Màkka, maanaam jóge ci ab bàkkaar loo xam ne bàkkaar la. Ngay dem Màkka def stand by, na ma stand by ko ba ñëwaat. Xam nga loolu maanaam doo xam loolu noo ko mën a tuddee.
Wallaay wallaay.
Bu ñëwaatee nga séen ko muy pàkkar ñi, nga naan laaj mooy pàkkar ñi nii.
Waaye am na ñoo xam ne.
Mais xam nga loolu moo tax ma ne imam, est-ce que tamit li nga leen lancé ndax dinañ ko jàngataat, def ci xalaat Balaa mu lay laaj sa question, ñu del si ci incha Allah.
Message.
D'accord, parce que si biir waxam dafa ne bon, c'est vrai que Makka léegi dañ ko plafonné à 65 ans, mais aussi gis naa benn première question bi ay ñoo xamante ne ils ont à peine 40 ans, 45 ans. Bon, bu Yàlla defee, il leur reste beaucoup à vivre. Et tu vois, est-ce que kooku tamit c'est conseillé pour nga dem Makka?
Dans la mesure où nee nañ boo ñibbisee Màkka, am nga quand même benn code de conduite religieux, noonu laa ko mën a waxee, boo xamante ne moom nga war a topp. Est-ce que ki am 40 ans ou bien moins, entre ba 45 ans, surtout si jigéen ñi laay wax, est-ce que kooku mën na ko topp ba bañ a amaat ay bàkkaar? Beneen question bi mooy sa biir wax nee nga ka dem Màkka te bàkkaaroo fa, bu dee j'ai bien compris, maanaam Na mu waree, voilà.
Aj nga na mu waree.
Tey jii nii ñu bëri di la ne am na ñoo xamante ne aj Màkka yóbbuwu leen Màkka. Est-ce que ñooñu ci ñi nga xamante ne tamit lavé wu nañ leen ci seen bàkkaar lañ bokk wala? Ma déggaat aussi ñu ne ndoxu zam-zam bi boo koy sangoo wala nga koy naan, maanaam say bàkkaar day dañ. Foofu laa bëggoon aussi nga leeral askan bi tuuti.
Waaw, ci question bu njëkk bi, code de conduite boobu nga wax. Xam nga ni nit ki bu jógee Màkk rek war na am benn comportement bu mu war comporté woo. Loolu moom jullit ci boppam la war, ajuwul sax ci dem Màkk. Nit ki dès l'instant nga atteindre âge de la puberté, nekk mu kàllaf, ñu togg la jëf, nga commencé am bàkkaar, la war sa waajur ci bàkkaar, ci buñ defee lu baax am yiw, buñ defee safaan am bàkkaar, noonu la lay waree. Donc dès l'instant nga majeur rek ci l'islam, foofu nga war am benn code de conduite boo xam ni moom nga war aborder, adapté ko ci sa dund lépp, rawat na nag boo demee Makka. Parce que bu la Yàlla dimbalee, parce que ñi war ñi bëgg dem bare na te amuñu moyen. Yow nag bu la Yàlla dimbalee ca ñooña tànn la nga dem, Yàlla setal la ci bàkkaar, defe naa ne boo ñëwee occasion la nga gën a mën a am code de conduite boo xam ne moom nga war comporté woo. Ba boo ragaloon Yàlla benn, ragal ko ñaar. Def ay santaaneem le maximum possible, loo mën, la mu tere nga moytu. Buñ la séenati ci leneen, fexe rectifier. Ndax gis nga àdduna, dundu doomu aadama ñaari phase la rek. Dafa am phase bu njëkk dañuy wax mooy boo juddoo ba 40 ans, mooy première phase wu dundu doomu aadama. Deuxième phase bi mooy au-delà de 40 ans. Léegi nag sa ñaareelu phase dund boobu, parce que am na ñoo xam ne Yàlla teel na leen jël seen première phase dund. Bu la Yàlla mayee nag sa deuxième phase dund, nga fekke ko, foofu dafa war nekk benn phase boo xam ne phase rectificative. Lépp loo yàqoon fale, nga jéem a rectifier fii, ndax boobu yow yaa ngi gën a jege bàmmeel, yaa ngi gën a jege dee. Booba dafa war nekk phase boo xam ne da ngay rectifier la wees, la nga yàqoon di rectifier. Rawat na bu la Yàlla yóbboo Màkka nag nga dellu si, boobaa la la war mooy nga régler, nga xale di waxe la nga nekkoon naka su dul noonu, ba ko jéem a góorgóorlu.
Imaam, xam nga foofu man am na tuuti sénégalais yi nu ma déggee ñoom seen wàllu jaamu Yàlla. Sénégalais yi dañu xaw a nekk ñoo xam ni maanaam liñ naan ñun dañu xaw a bëgg lu yomb. Ma wax ko mu dee quoi, ñun dañu xaw a bëgg lu yomb. Maanaam ñun dañu defe ni bu la Yàlla ne baal naa la, c'est quoi. Maam ci ngay doog a tàmbalee yow mu mën a jubali. Maanaam ñun genre style boobu la ñuy dundee. Maanaam ñun dañuy tuub pour mën a jubali. Maanaam dañuy dem Màkka ñëw set wicc, mën ne segam set nañu léegi nag daa mel ñoo am liberté, ñoo moom suñu bopp. Maanaam ñun noonu la ñuy jaamoo Yàlla. Mais faaw ñu leeralal leen jaamu Yàlla du loolu. Du da ngay def set ba pare bëgg a defe ne nag da ngay tàmbali def lu la neex. Te ñun noonu la ñuy defee suñuy aktu jaamu Yàlla yi.
Lu am solo.
Te loolu nañ ko bàyyi xel ñun sénégalais yi. Yàlla waxewul noonu, doxewul noonu, santuñu loolu. Li nga wax léegi ci aj Màkka, li ñu fa wuti, lañ fa wuti bi suñu borom di wax fa tazawwadu.
Wallahi.
Lu mu ca teg fa inna xayra zaadi Taqwa.
taqwa.
Dana li ngeen fay wuti marchandise bu ngeen àndaale amul sens. Li gën te ngeen koy wàcce waale aéroport mooy ragal Yàlla.
Wallahi.
Maam lii lañu wax, lii la wax ne aéroport bu ñu leen gàttandoo li fa gën ngeen wàcce waale ko mooy ragal Yàlla. Bagage yi ngeen andi yëpp ñoroma man Yàlla, ragal Yàlla gi lay vérifier ndax wàcce waale nga ak moom. Kon kay damaa jàpp mais ujaaj yaa ngi ñëw, bu ñu yegsee ragal Yàlla dafa war a gën a bëri ci réew mi.
Bu baax.
Parce que moom lañ jëli pour àndaaleel ñu, ndax moom lañ leen teero jee pour ñu ñëw. Kon Yàlla loolu la ñuy wax, daf ne àndaale leen marchandise bu ñu tuddee ragal Yàlla, ngeen jëlee ko ci sama néeg boobu nga xam ni néeg la bu ma reconnaître man borom bi. Inna awwala bayti wudia linnaasi lilladi bi bakkata. Kon faw ñu bàyyiloo xel ujaaj yi, wala ni bu ñu ñëwee ñoom ñoo ñu war a gën a suux ba ñun ñu gën a ragal Yàlla, ñun ñu ñu fekk si. Ñoom ñoo ñu war a yedd, ñoo ñu war a jubbanti, ñoo ñu war a won ku Yàlla, parce que ñoom am na lu ñu découvrir. Gis nañu loo xam ne yëg nañu ko gis xam ni Yàllay dëgg.
Coow li li muy bari bari, ku ne dàkk ci kaaba gi xam ni Yàlla lay dëgg.
Wallaahi.
Coow li li muy bari bari, ku ne dàññ ci kaaba gi xam ni Yàlla doo ngay dëgg. Kon yéen bu ngeen ñibbisee da ngeen ñoo war a dolli, yokkuñu, mais pas ngeen ñibbisi réew mi di gën a jax.
Ah, mais foog mu jax.
Te gis nga aj Aj gunu nangu sax dafa am ay mandarga.
gunu baa ngi may xaar. Mooy
Te bokk na ci mandarga yi mooy boo ñëwee nga tële ci bàkkaar.
Bokk na ci.
Tële ci def naka sudul noonu.
Te doo ko mën.
Doo ko mënati. Loolu bokk na ci mandarga si yi wane ne yow sa aj dafa nangu.
sama aj dafa Allahu akbar.
Waaye yow sa aj dafa mel ne julli rek. Xam nga julli, Yàlla moom lépp lu mu yoonal ci jaam rek dafa am objectif bu mu cay wut. Xam nga julli gi sant nu ko nii rek, daf nu ko sant pour nu am luñ ciy viser. Inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli gi daf la war a yóbbu ba nga xam ne ci benn étape, benn stade boo xam ne yow da ngay tëlle lu bon. Bu fekkee yaa ngi julli toujours, takkoog moom di julli na mu waree, doo mën a def naka sudul noonu, wax lu dul dëgg, jël alalu jàmbur, et cetera, et cetera, doo ko mënati. Wax dañ naa nit ki li feek yaa ngi julli ba noppi tourné di def naka sudul noonu, sa julli ya xoolaat ko. Kon dafa am objectif. Aj tam dafa am objectif.
Dafa am objectif.
Objectif ba mooy boo demee ba Yàlla may la aj gunu nangu, mandarga ba mooy lépp loo nekkoon naka sudul noonu da nga koy tële.
Da nga koy
Loolu jaaduwaay.
Waaw, tey jii bu fekkoon aj yi nangu na, bu nu demee ba dellu si tey, macha Allah, tey.
Dëgg la, dëgg la.
Ma bëggoon ñu ñëwaat ci condition yi ni aji. Yan condition, kan moo ko mën? Wax nañ ko léegi, ki am mandarga, ki am kattan, comment, je sais plus comment vous l'avez, moins de 65 ans, kattan bi am moyen pour demi. Léegi ci kaw nga egg Makka, am na loo xamante ni au préalable da nga koy yóbbaale, di nga am loo jàng, di nga am loo, enfin pèlerinage bi da nga koy préparer en amont balaa ngay dem. Ma bëgg ñu ñëwaat tuuti ci loolu, condition yi.
Waa, xam nga maa ngi
Bismillah imam, bismillah imam.
Xam nga aj, damay wax toujours nit ñi dañu war bàyyi seen xel leen, du tourisme.
C'est ça.
Aj du tourisme.
Li nga koy préparer.
Du voyage touristique. Waaye tukki jaamu Yàlla la. Tey ni ngay fabee sa bagage naa maa ngi jëm Europe, France wala maa ngi jëm feneen.
Jël sama trolley yóbbu, waaw.
Waaw. Bokkul ak ki nga xam ne damay dem Makka.
Bokkul de, bokkul de.
Parce que Makka tukki jaamu Yàlla la.
Allahu akbar.
Nit ñi loolu la ñu war def seen bopp. Lu xam ne du tourisme rek.
Billaay wallaay, bokkul de.
Te gis nga boo demee tey Indonésie, dañuy inscrire balaa ngay dem, dañ lay inscrire parce que di nga inscrire wu parce que 4 ans wala 5 ans ci liste bi balaa ngay dem, ndax ñiy war dem dañ leen di former, préparer leen, waajal leen.
Dañu bëri. C'est ça, il faut les préparer, c'est ça.
Te fii nag xëy na ustaas yeeg imaam yi noonu ci góorgóorlu sax, mais dernière minute lay doon. Da ngay bàyyi ba nga xam ne may nañ la billet ba nga war a dem.
Est-ce que du dernière minute lañ lay convoqué?
Dernière minute bi.
Oustaz bëgg na ñoo est-ce que dernière minute la ñuy convoqué?
Nga ñëw nga ni ko Xoolal ma sama fatiha. Sama Xoolal ma sama kuliyal kaafiruun
C'est exactement ça. La baykala bi, yooyu yëpp ngay nekk di ko lire.
lay Man de maam amoon naa ci góor goo xam ne Anam namta moo tax ma mujjee bàyyi ne ko garaawul, demal rek, yow xam naa ne màkk ma anam namta nga fay yóbbu.
Nan lay aje? Nan lay wax?
Maanaam ana am ta la problème wax.
Gis nga de.
Bi ñuy jàng Fatiha maa moom ana am ta, mu ne ma anam namta, ma ne koy moom ngay yóbbaale, ma ne ko yow xam naa ne boobu ngay ajee moom anam namta.
Te gis nga aj, sànq dama ni lu tax yonent bi ni aj gunu nangu payam mooy aljanna. Te aj gunu nangu dafa am ay charte.
Dafa am charte.
Aj yombul de. Aj dafa nekk jaamu Yàlla joo xam ne dafa jafe.
Jaamu Yàlla la, mais jaamu Yàlla du na mu yombee.
Dafa jafe ba noppi tamit am ay sew sew.
Man de dama daan gisee ca femme ñu ngi ko doon préparé, ñu ngi jënd seeni téere di jàng mel ni étape par étape daal.
Ñun ci formation yi. Formation yi.
Da koy
Formation yi am na détails yu ñu ciy jàngale di ko leeral nit ñi.
Dafa am.
Mais yow mi ko jàng sax da nga xam ne lii lu jafe la.
Dëgg la.
Waaw. Ba tax na kon dafa laaj waajal.
Dëgg la.
Dafa laaj waajal, dafa laaj formation. Balaa nit ki di dem nu tàggat la ca nan koy defee, waaye itam tàggat sa bopp tamit nan ngay yare sa bopp ba boo fa nekkee nga mën nekk ak nit ñi. Ndax loolu tam problème la ci Sénégal. Boo demee Màkka tey, xuloo bi, xeex bi ci ascenseur yi, saagante gi, waxante lu bon, nekkin gi ci parfois da nga gis ñaar ñu bokk néeg sax dëkk ci xuloo. Ndax lan? Kii ni lu leen di boole clim, kii ni ko ma ñameew ma clim, kii ni dama daal clim. Mais ci jàppante la ñuy dëkk. Ñun ñuy dem en général di yóbbu ujaaj yi, ay jafe-jafe rek lañ fay nekkee ak ñoom. Di atte Parfois jàppante goo xam ne ba dañ leen di mujj teqale, kii génn néeg bi, nu wut keneen ku nu fa teg, nu mën a kii jàmm moo am.
Loolu moom dinañ ci ñëwaat.
Te wala rafasa wala fusuqa wala jidaala fil hajj.
Hajj, wallaahi wallaahi.
Sunu borom loolu la waxoon de.
Te loolu nag li oustaz wax, li oustaz wax Moom nag laa junjoon sànq ci hadis ba nag.
ku bëgg sa aj nangu, bul xuloo, bul werante.
Man xajja falam yarfus walam yafsuq rajaa ka yawmi waladatuhu ummuhu.
Waa kay.
Kon ki dem Màkk ba ñëw set wecc ci bàkkaar mooy ki nga xam ne dem na fa lii yëpp def ko.
Xuloo wu fa, werante wu fa.
Wallaay.
Léegi yan prédisposition moo fay dem?
Donc nag nit ki moo tax ma ni kon fokk nu former ko ci nan la ñuy aje, former ko tam, tàggat ko moom ci boppam, mu yar boppam.
Ci jikko.
Ci jikko. Parce que boo yorul sa bopp tamit, wax dëgg Yàlla, doo mën vivre en communauté, nekk ak nit ñi.
doo mën a
Kon dafa nekk loo xam ne lu complexe la, lu jar di bàyyi xel la, incha Allah.
Macha Allah. Nu koy maam waxee rek, maam formation la laaj de. Ni nga ko bëgg ñu découvrir ko mooy maam ñu xool lan moo xew tey li ñuy ajee ñun, est-ce que noonu la wala du noonu? Maanaam imaam junj na ko léegi, am na ñuy former, mais xam nga formation tamit nag faaw mu diire tuuti. Mais du da ngay dem bañ ne.
2 jours avant rek nga ne xaaral ba dem gaa gis imam.
Nga ne xaaral.
Est-ce que tamit gars yi du dañ leen di daw parce que xëy na dañ leen di laaj xaalis bu bëri pour ngeen former leen?
Formation yi moom, wax dëgg Yàlla, kenn laaju ci kenn moom.
Da ngeen di fayeeku.
Fatou, waaw, d'accord, même buñ doon fayeeku.
Man chaque fois damay organiser formation bi Juma Liberté 6, publier ko.
Billaay gars yi dañ koy ñaan, billaay gars yi dañ koy maye.
Écran beeg.
Billaay dañ koy maye.
Lépp lépp sax c'est gratuit, da ngay ñëw.
Billaay gars yi dañ koy maye.
Combien de temps avant nga koy faral di def loolu?
2 mois avant.
2 mois avant.
Defal ay trois séances ba quatre séances.
Macha Allah.
Mais loolu moo jaadu, maanaam formation la laaj. Parce que nag jaamu Yàlla la.
Jaamu Yàlla la.
Ab jaamu Yàlla, Yàlla lu ñu mës a gis rek.
Wallaahi.
Mu santaane ko ci jaamu, wutal na ko formation. Yàlla du tëb rek sant la mbir. Wala mu la koy sant na am fu mu jaar, wax la nii ak nii ak nii, nga doog a yegsi ci mbir bi na tàkk ci moom. Xataa gis nga julli sax da nga koy waajal.
Wallaahi.
Koor da ngay waajal. Lu ci ne faaw nga ci def ay formation pour mën ko. Moo tax nga gis bu koor dee jub, rajab jaar fi, soomaan jaar fi, ñuy woor weer yooyu pour formation la rek, mais xam nañ du pour loolu mën ñu soxlaa ci kanam. Kazalika it bu ñu jubee Màkka dañuy def formation ci suñuy jikko ak jaamu Yàlla. Parce que Yàlla moo artu jikko, daf ne bu fa yóbbaale jikko. Parce que li tax mu ne wala rafasa wala fasa mooy wane bu fa yóbbaale jikko, bu fa yóbbaale jikko bu jaaduwul. Kon préparel sa bopp ci jikko, ndax damay bëgg a aji, mais préparel sa bopp ci jaamu Yàlla. Ñaar yépp kon dafa laaj ab formation. C'est comme Yàlla may na ma kattan, may na ma wërsëg, may na ma âge bi ñuy wax ni mën na faa dem, man war naa tàmbalee def formation. Ñett yi ku mu daje ci yow rek war ngaa tàmbalee def formation. Pour lan? Ndax damaa bëgg a jaamu ci Yàlla, te jaamu Yàlla bi dafa mu laaj la mu laaj lépp fa ñu jëm, war naa ko maîtriser balaa may dem. Ci wàllu ñaan yañ fay wax, ci wàllu aaya alquran yañ fay jàng, ci wàllu saar yañ fay tari. Mais nit day doon jullit. Jullit mooy
Mais oustaz, am na ñoo xam te ne dañuy dem te duñ jàng alxuraan.
Waaw, xam nga Fatou, dama lay wax, xam nga li jaadu.
Te puisque am na sama benn maam boo xamante ne moom ceddo la woon. Ba mu tuubee quand même jàngul alxuraan, mais julleem yëpp da daan wax turam. Maanaam mu ne uray xam na Yàlla, Yàlla xam na uray.
Jeex.
Kabar loolu la doon jàppee julli gi.
Waaw, moom bi mu tuubee nga wax, dafa tuub dugg ci diine, mënul alquran. Sharia lépp la jàngale, ah. Du tere sharia topp na ko, may na ko mu jaamu Yàlla. Mën na am nag moo def yëfi séeréer di tudd naan Yàlla xam na diw, diw xam na Yàlla. Loolu moom fàtt Yàlla weesu na loolu ci xam na ko. Sharia sant ko loolu, moom jarul muy wax. Mënagul alxuraan, sharia da ko ne na taxaw diir lu tolloog li nit ñiy taxaw ci julli, concentré wu, ruku, sujjóot, jug defaat noonu. Mais nag sharia da ko ne na dem jàng alxuraan. Da ngay dem jàng alxuraan. Ci kaw ngay jàng alxuraan la la sharia may loolu, parce que kooku tuubeen la, dafa ñëw ci diine. Mais bokkul ak jullit bi nga xam alxuraan dañ ko ko chartaloon ci moom. Sunu borom moo ne iqra bismi rabbika alladi xalaqa. Yàlla moo ne ñu yéen ñëpp laa wax jàng leen alxuraan. Mais Yàlla mënuñu koo sant ñu dem jàngi leneen te jànguleen alxuraan. Loolu moo jaaduwul ci ñun jullit ñi. Ku ne lu mu gàtt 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 doonte sa bis rabbika ba naas ñëpp ko war a mën.
Jël téere bi rek def ko ni moom.
Nit ñi ñooy caaxaan rek. Mais nii ñu def te koo dégg, wax naa ko ba taay, koo dégg maa la noo xam nga man mënumaa jàng alxuraan ndax dafa xaw a compliqué. Maanaam ordinateur moo gën a compliqué alxuraan, te fexe nañ ba mën ko, dañ koo jàng.
Dëgg la.
Suñu téléphone yii fi ñuy dugg moo gën a compliqué alxuraan. Ñun ñëpp a xam téléphone mën na, barki dem la fi ñëw, yàggu fi. Alxuraan ko fi gën a yàgg fopp, te fexe na ba maîtriser ko.
Oustaz, Balaa jàng bi sax, sama benn xarit nee na liir leen rek, liir leen, bu leen ko teg ni meuble ci seen biir kër yi, liir leen.
Mais ñun nanguwuñu loolu.
Balaa jàng sax liiral.
Mais ñun maam penn li jiitu mooy dem jàngi. Maam dañoo war a jàngi alxuraan ñun jullit ñi balaa ñu koy soxla. Du dañuy xëy rek soxla ko.
Nga ne xaaral
ba ko lijjanti ji. Maam nañ ca nekk di nab nabi. Loolu laay conseil ñëpp, mag, ndaw, góor, Jigéen ñépp la war. Nañ ca nekk di nab nabi ba bis buñ ko soxlaa, Yàlla ne soxla woon ngeen ko ba ngeen ko soxlawul woon sax, yaa nga ca woon ndax xamoon nga maa ko santaane. Kon soo ko soxlaa loo ca def ma nangu. Mbokk yi, loolu moo jaadu. Nañ nab nabi tuuti. Bu kenn bàyyi ba ne damay aji rek doog ne dama jàng. Na ñëpp nekk di def effort.
Effort la laaj.
Te ñëpp sax duñu aj, ñëpp duñu aj.
Loolu la quoi.
Ma ne ko te ñëpp sax duñu aj.
Fa laaj effort.
Ñëpp mënuñu dem aji.
Déedéet, du ko dañuy bàyyi ba aji rek doog koo jàng de.
ñëpp
Na ku nekk nab nabi ci daara ji. Loolu moo jaadu.
Wallaay diine Moom, xam nga xam-xamu diine jàng ko farata la, parce que am na tam, am na tey ay règles élémentaires yoo xam ne ci diine nit ki daf ko war xam. Tey lu sa àlluwa gàtt gàtt gàtt, wax nga mokkal fatihatul kitab. Bu doon ñaari saar nga ci teg wala ñett sax baax na.
Waaw. Parce que da ngay julli.
Tam sa julli gi mënul wér te mënoo fatiha.
Ah.
Mënul wér.
Mi ngi noonu, mais nga bàyyi bay dem doog a jàng fatiha.
Loo xam ne dañ la
Lu mu gàtt gàtt gàtt, mais effort bi ngay def tey pour xam leneen, boo ko defee tuuti ci oustaz koñ ba ku la mën a dimbale. Mais nga mokkal fatiha.
Billaay wallaay. Yàlla nga mën ko.
Dëgg la.
Yàlla sax du topp nit ki ndax ay ajam la noo ca xëy na yenn façon prononciation bi yëpp du la ko teg.
Billaay wallaay.
Mais nga góorgóorlu def tuuti effort, mën fatiha teg ci bu doon ñaari saar ñett sax yoo xam ne moom ngay jullee.
Te ñu bañ ci am complexe.
Bañ ci am complexe.
Waaw, parce que am na ñoo xam ne du ñu motiver nit.
Nga continuer.
Bu la fekkee ngay jàng, lu nekk lañ lay wax.
Nga continuer di góorgóorlu tamit, parce que affaire bi effort
Non, damay laaj ndax bu ñu la fekkee ngay julli dañoo dara.
Non, mais dafa am fii Sénégal.
Ni mu mel la jàng mel.
Dëgg la, dëgg la.
Maam faaw ñu gëm loolu, faaw ñu gëm ne gis nga julli position bi mu taxaw, maam noonu la jàng mel, maam lépp jaamu Yàlla la.
Dëgg la.
Jàng jaamu Yàlla la. Nit booy jàng ñu ngi koy bindal tuyaaba. Waa léegi nag ñu lay bindal tuyaaba, nit di la fekk ngay complexe.
Di la déconcentré, maanaam ñun Sénégal dañu mën a déconcentré nit.
Moo xam ne tey pourtant am na yenn âge yu avancé, mi ngi liggéey ci administration, wàcc ngoon dem defi formation, mais loolu du gàcce, yaa ngi jàngiwaat.
Yaa ngi jàng.
Dëgg la.
Rawatina ci diine, diine complexe waru ci am.
Waaw, dëgg la, mais dafa am Sénégal fii ñun dañoo jikkoo di frustré nit.
Waaw.
Maanaam duñ la encouragé mu pour nga gën a sax ci li nga nekk.
Absolument, duñ la encouragé, mais yow nga xam sa bopp rek.
Dañ lay delloo ginnaaw.
Xam ne moom diine moom wax dëgg Yàlla moom
Dëgg Yàlla
Sa objectif.
Sàkku xam-xamu ci diine. Ba nga juddoo ba ngay
Ba ngay làq.
C'est que bu may sàkku xam-xam ci leneen du ma ci complexe.
Waaw, ak sama
Boo demee di jàng oto, ñu lay jàngal oto. Est-ce que ku la fa romb da lay saboté?
Doo ci am complexe.
Ah, damay laaj.
Non, fii oustaz booy def lu baax la ñu xamul de.
Non, mais ñun xam nga ñun ñoo war a seetaat suñu bopp quoi. Parce que man da non, booy jàng oto, ndax buñ la rombee dañ lay saboté?
Non, boo nekkee ci yoonu diine.
Waaw, mais ku ma fekk Nii ma toog di jàng alxuraan, boo ma saboté da ngaa xamul rek.
Wallaay.
Mais li may def moo gënoon a farata jàng oto. Te maa ngi nii nga romb may jàng oto te waxoo dara. Nga fekk ma cib niim ma toog fa cib daara. Oustaz di ma sax nga may saboté, da ngaa comprendre lii may def moo gën a doon farata lee ngay def. Faaw ñoom ful la nag.
Te gis nga jàng diine sax, boo xoolee chariatul kitab, chariatul islamiyya, boo koy jàng ci mag yaay gën a comprendre, ndax mbir mi day fekk yaa ngi koy dund.
Encouragé nit
Dëgg la.
Daa ngay gis laxdari yu léeg-léeg nga jàngal ko xale.
Maanaam du xam.
Fekk xale bi bi mu koy jàngee ci xale, li nga koy wax dina comprendre texte bi xam, mais du ko dund.
Comprendre
Mais boo koy jàngal mag nag, moom
Boobu dund na ko.
Dëgg la.
Li nga koy jàngal daf koy dund.
Da koy xam ndax boo nee gis règle.
Boo nee xale bi naan ko règle, Wàllu règle.
mu xam loolu. Waaw.
Naan ko maniyu, éjaculation de sperme mooy waral sangu farata.
Dëgg la, du ko xam. Du ko xamagum.
Nangam nangam, moom du xam loolu.
Déedéet, déedéet.
Mais ki dem nag ba am maturité majeur nga koy jàngal, moom day fekk mi ngi dund loolu, daf koy xam.
Âge boobu.
Donc loolu moo tax jàng du wees.
Ñu complexe.
Waaw, te def ko ci mag sax.
Waaw.
Ci ngay gën a comprendre.
Gën a xam.
Waaw, man complexe daal waru ci am. Malheureusement nag Sénégal moom na fii nga toll.
Non, dañuy déconcentré nit. Maanaam yow doo am complexe.
Dina naan fii nga toll sax rawu la de.
Yow doo am complexe, mais sénégalais moom moo tàmm di frustré nit.
Loolu ma ci gën a métti.
Waaw, ñun sénégalais daal, ñun benn feebar la ñu am, mooy déconcentré nit.
Waaw. Man dem naa ci benn réew boo xam ne fii ci Afrique, réew diine la sax, sorewul, mais da ngay gis foofu bu fa njëkkee dem, da ngay gis mag ndeysaan day gàddu alluwaam
Frustré nit.
Si.
di jàngi. Waaw, da ngay gis mag moo xam ne mi ngi téye alluwaam, teg activité commerciale am, teg taabal wala pousse-pousse di jaay, mais ni muy jaayee mi ngi téye alluwa bi di jàng.
Très bien.
Bu heure am jotee mu dem ca ka kay jàngal, dem tari
tari ji bindaat.
Ñëwaat.
Bindaat, ñëw toog place bi muy toog, bu jaayul, bu amul client rek mi ngi téye alluwa bi.
Ndeysaan.
Waaw.
Na ko Yàlla barke.
Nga xam ne xam-xam.
Xam nañ valeur ba.
Xam nañu valeur ba.
Wéetoo seen borom.
Xam nañ valeur bi.
Imam, ma bëgg ñu ñëwaat ci condition, enfin je dis tout le temps.